5 kaddu gi di bàyyi ko fii ci rajo boobu, ci rajo bu mag bi jëm ci dëkk bu mag bi ci Touba. Ñu koy nuyu ak ziar Sëñ Mountakha Bassirou, ñu ko ñaan suñu borom yàggal ko, wéral ko, kàttanal ko ba li mu namm liggéeyal islam, ni mu liggéeyal ko Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, suñu borom defal ko ci lu koy njorti, mu ànd ko ak mboolem taalibe yi wala ak ñëpp mboolem njabootu Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Naka noonu rek lañ koy ñaanalee tamit mboolem kilifa diine yi nga xam te ñoo nekk fi yëpp ci réew mi, ñoom tamit di leen ñaanal suñu borom yàggal leen, wéral leen, ñoom tamit defal leen jàmm ba ñoom tamit li ñu war a li ñuy bëgg liggéey lislaam yëpp, suñu borom defal leen ci ñoom tamit lu kawe seen njort, ñoom tamit ñu ànd koog taalibe yi. Naka noonu tamit lañu koy ñaanale mboolem kilifa aada yi ñoom tamit ci réew mi yëpp, di leen ñaanal ñoom tamit suñu borom yàggal leen, wéral leen ñoom tamit ba li ñu nam liggéeyal ak taxawu ko askan wi, suñu borom defal leen si ñoom tamit lu koy njort. Di ñaan nag suñu borom defal ñu jàmm ci réew mi. Li ñu koy wax am na fi, waaye su ko suñu borom dollee ñu jël. Ñuy ko noonu rek la ñuy nuyoo mboolem auditeurs yi ak auditrices yi nga xam te ñooy suivre 88.5 rajo Baol Média. Di ñaan di tamit di ziare mboolem ñi nga xam ne yëpp tamit ñu ngi ñuy suivre ci plateforme digitale yi, ni ñu koy waxee saa su ne, ci Instagram, YouTube, Facebook, mboolem rek plateforme digitale yi, ni ñu ko waxee léegi, ñu ngi ciy suivre fii ci Baol Média. Di am mbégte rek di dellu sax di leen présenter seen émission bi nga xam ne mooy am altine bu jot bu 16h jotee jàpp 17h, di jotaay yërmande. Seen mbokkum taalibe, seen xarit di leen ko présenté, Mohamed Niang ci kàddu gi, waaye nag ci technique bi tey ki ñu koy rel di soxna Jama, di suñu jarbaat. Ñu koy nuyu, di ko ziar, di ko ñaanal suñu borom defal ko jàmm. Naka noonu ñu koy ñaanale mboolem personnel bi yëpp, di teg nuyoo beeg ziar bi ci loxol sëñ Moustapha Thiam mi nga xam te mooy directeur personnel bi, moom tamit mu jottali ñu ko ci mboolem personnel bi yëpp. Waaye nag di ci beral nuyoo ak ziar borom kër gi di ki Yàlla dogal mu taxawal liggéey bu rëy bu yaatu bi, ñu suñu Modou Diop Thiat. Ñu ko ñaanal suñu borom defal ko jàmm, wéral ko, kattanal ko ba moom itam li mu nam liggéeyal ndawi réewam, nam ko liggéeyal askanam ak mbokki Bawol yëpp, suñu borom defal ko ci lu koy njort te ñu ànd ko. Waaye du ñu fàtte itam di ñaanal ak bàyyi xel ñi nga xamante ni bii ñoom ñëpp ñoo fiy jaar di garal seeni bataaxal, te léegi yëpp tegu ci yaakaar ak wóolu gi nga xamante ne bii am nañ ko ci rajo Baol Média, ci kilifteef ni ma ko waxee léegi, sëñ Modou Diop Thiat, nga xamante ni initiative bi ak vision bi nga xam ne am na ko ci bàyyi xel ñi nga xamante ne bii suñ dañoo bokk ci askan bi, ci suñu borom leen di leen teg ay jafe-jafe, bàyyi leen xel ba tax na mu wutal leen émission boo xamante ne bii dañ ci ñëw di ci gaaral seeni aajo wala seeni nattu, te ci di ci am yaakaar borom bi. Gannaaw bi mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi yëpp ñu leen ciy jàppale, ndax ni ma koy waxee saa su ne rek, suñu borom abalewul dara, dafa mayewul dara, waaye dafa able. Kon ñooñu tamit ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax, di leen masawu, waaye tamit di wax ni ñoom tamit mbooleem ñi nga xam te ñu ngi fi jaar yëpp, Yàlla dafa dogal ñu doon ñu gëm suñu borom, ndax nattu bi li nga xam ne moo leen dal, xam nañ ni kenn mënu leen ko teg ko dul suñu borom. Ñu nangu ko ak itam ak philosophie, maanaam ak xel mu dal ak yaakaar ni suñu borom rek mooy li nga xam ne bi mooy li ko mën a teggi, waaye nag jaarale ko ci jaami Yàlla yi nga xam ne bi ñoom dañu àndal gëm suñu borom, bàyyi ko dogal yi nga xam ne moom mooy li ci leen. Naka noonu rek, gannaaw sëñ Muntaxa bu ñu ko ziaree ba noppi itam, dañuy dikk fii ci Mbàkke, ziar fi tamit sëñ Amdi Moodu Mbend, xalif général de Baye Fall, moom tamit suñu borom yàggal ko, wéral ko moom tamit, ba liggéey bi nga xamante ne bii moom la ko sëñ Muntaxa dénk ci liggéey bi ci dëkk bi, suñu borom defal ko ci moom tamit lu koy jot ñu ànd ko. Di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, ni ñu leen ko waxee léegi rek. Tey nag ni ñu ko waxee tamit, dañu am ci jamono ji toll na foo xam ne mboolem ñi nga xam ne dañ leen di bëgg, dañuy bëgg di ñëw, dañuy am ay jafe-jafe yoon wala tolluwaay, ba tax na ñu ci bari dañuy préféré wala bu demee ba xamante ni bi jot mënuñoo ñëw, ñu yónnee ñu vocal boo xamante ni dañ leen koy tegal, su ko defee ñu partagé ko mbokki taalibe yi. Tey tamit cas boobu la ñu am suñu mbokki taalibe boo xamante ni moom tamit yónnee nañu fi ay bataaxal boo xam ne bu ci kanamee tuuti dañ ko fas yéene jàllale, partagé ko mbokki taalibe yëpp nga xamante ni bi ñooy suivre émission bi nga xamante ni mooy am altine bu jot diggante 16h 17h, di jotaay yërmande. Ni leen ko waxee léegi ci présentation bi, seen mbokkum taalibe Mohamed Niang. Kon soxna Jama, defe naa ni loolu moo doon nuyoo yi. Bu ko defee Ñu mën na jote ci 88 628 19 05, mooy numéro bi nga xam ne bi ku ci woo, ku ci jaar di nga ñu jot ci ànd ak ñun jotaay bi, wala ci 88 88 628 81 08 mooy numéro bi nga xam ne moom tam ku ci woote di nga ñu jot ànd ak ñun jotaay bi, fësal sa yéene wala andi ay barkeelu jëmale ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo am, ñoo fi ñëw dikk andi fi seen gaaral. Waaye tam ñu fàttali rek bi ñu suñu jotaay bu mujj bi, suñu mbokk taalibe bi nga xamante ne bi jotoon na fi gaaral bataaxalam, moom itam nekk fële ca Saloum, moom tamit sëñ Lamp, ñu di ko nuyu, di ko ziar, di nuyu mboolem waa Saloum yëpp. Moom nga xamante ne bi sëriñu daara la, bàyyi amoon ay jafe-jafe ci wàllu nekkinu daara ja ak rawatina gone yi nga xam ne ñoo fay jànge. Ñoom tamit ñu doon mu doon sàkku ñu mën ko ci jàppale mu jëm ci mbaar moomu nga xamante ne bi gone yi fa la ñu nekk, waaye ci lu gën a mën a condition yoo xamante ni dina tax ba gone yi mën fa mën a nekk ci condition yoo xamante ni dañ fa mën a wattu wala jàng fa téere suñu borom bi di alxuraan. Kon loolu moo doon nuyoo bi rek, soxna Jam. Xam naa da nga ñuy dugaatal léegi tuuti xalam bi, le temps que ñu dellusiwaat ci bataaxal bi nga xamante ne bi moom moo ñu fi dikkal tey. Waaye nag ñu ànd ak ñun ci jotaay bi, ci ni ma ko waxee léegi rek, ku ñu bëgg a jot nga mën ñëw ci 88 628 19 05 wala ci 88 628 81 08 mooy numéro bi nga xamante ne bi ku ci woote di nga mën a jot ànd ak ñun jotaay bi bu baax a baax. Ci technique bi soxna Jama, ñu koy nuyu baax, di ko ziar, di ko delloo kàddu gi, su ko mu yëkkati ñu tuuti jotaay xalam gi, su ko defee bu ñu dellu see mën a dugg ci liggéey bi nga xamante ne bi mooy kàddu, mooy bataaxal bi nga xamante moom lañ fi am tey. Jërëjëf soxna Jama ci xalam yooyu nga xamante ni moom dugal ko léegi. Mu mel ni rek kon ñu ngi leen ko waxee sànq rek, ñu ngi dellu soit di leen ànd ak yéen seen jotaay bi nga xamante ni mooy boobu yërmande, di am altine bu jot diggante 16h 17h fii ci rajo Baol Média 88.5, rajo bi nga xamante ni moo nekk fii ci Mbacke Baol, Baol Mbacke, te mu nekk fii ci xàll bu mag bi nga xamante ne bi moo jëm ci dëkk bu mag ba ci Touba, ni ñu ko waxee léegi rek, tolloog tableau caabi. Ngeen ñu mën jot nag ci ni ñu ko waxee léegi, numéro bi nga xamante ne moom mooy 88 628 19 05 wala ci 88 628 81 08 mooy bu nga xamante ku ci jaar di nga ñu jot fii ci 88.5 di rajo Baol Média. Jama, tey dafa mel ni suñu bataaxal bi nga xam ne moo ñu fi dikkal tey mu ngi bàyyeekoo fii ci dëkk bi, di si benn soxna boo xam ne moom itam moom sax naroon ñu ñëw, waaye Yàlla dafa dogal li ko dal tax na ba mu nekk ci itte yooyu di ko dox, waaye amoon na yéene lool teew fi tey jii, ndax li ko dal moom xaw na doy waar, maanaam métti xew-xewu jamono ji la rek nag, wax dëgg Yàlla. Ba tax na mu yónnee ñu woon vocal ni nañ ko dégtal mboolem auditeurs yi nga xamante ne bi ñooy suivre émission bi di jotaay yërmande, di am altine bu jot ci bu 16h jotee jàpp 17h. Kon bu fekkee ni Jama vocal bi jàppandi na, su ko defee ñu dégtal ko mbokki auditeurs yi bataaxal bi nga xamante ne bi mënu fi dikkal tey, su ko defee Buñ ko dégtalee ba noppi rek, ñu mën ñoo jot ci 88 628 19 05 wala ci 88 628 81 08, mooy bu ngante ku ci jaar di nga mën a ànd ak ñun jotaay bi. Kon soxna Jama, nga dégtal ñu bataaxalu bis bi.
Asalaamaaleykum yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare. Tey sàkku ngeen nag ndimbal, ndax seen mbokkum jullit, seen mbokkum taalibe, seen doom, seen xarit, néegam dafa lakk. Lakk gi nag courant bi la, rolos bi, ndax dama toog ci mbedd mi, sama benn dëkkandoo bi nga xam ne sama fenêtre ubbeeku na, moo jékki-jékki taxaw ci miir bi yuuxu ne: "Xanaa kenn nekkul ci kër gi, kenn nekkul ci kër gi?" Ñu ne: "Ah kay." Mu daal ne: "Waa liy lakk nag, liy saxal ci kër gi mu doon?" Ci laa ne sama doom ji: "Xoolal." Mu jóg, bi mu duggee ci la seen muy tàkk. Mu ne ma: "Yaay, sa néeg baa ngi tàkk." Bi ñuy dem fekk nañ néeg bi jàpp, fekk nañ néeg bi jàpp. Ma doon sàkku ci yéen nag ndimbal, lu ma waaye dimbale rek te Yàlla rek tax, te xam ne jaboot rek moo waral lii. Moo tax ma jógoon doon sàkku ndimbal, lu ma waaye dimbalee daal.
Lii lu ñu jukkee la ci ndénkaan bi nga xam ne moom la Cheikhul Xadim radiyallahu anhu dénkoon njaboot gi bi muy dem ci géej gi. Ci tënk, dana leen: képp ku ñëw ci yéen di leen diis soxla te ngeen mën ca dara, bu leen ko neenal. Alal ji leen seen borom wërsëgale, na ngeen koy def ci seenu njaboot ak ci way néew doole yi. Na ngeen di bëri lu ngeen di sàkk sarax ak lu ngeen di ñaan. Saa bu seen mbokkum jullit ñëwee ci yéen di leen diis soxla, lépp lu ngeen mën ca dimbale ko, na ngeen ko def. Na ngeen xam ne ki gën ci nit ñi mooy kiy dimbale jullit ñi te di leen jëriñ.
Jërëjëf soxna Jama ci loolu nga ñu dëgtal bataaxal du jour. Nga xamante moom mbokk moom nga xamante moo fi jaar tey, loolu la Yàlla dogal ci moom. Mu ngi dafa am daal néegam moo fi moo li ko mag ñi di waxee moo jommi, maanaam dafa lakk ba daanaka dara desut ca. Muy mbokkum taalibe di jigéen joo xamante ni bi Yàlla dafa dogal wéeruwul fenn, yore njaboot goo xamante ni bi gu sew la. Borom këram yi tamit Yàlla dafa dogal loxoom jotul gannaawam, ba tax na lu mel ni bi may woo di ma ko wax sax hésité na lool, ndax du lu mu xam, du loo xamante tamit yaakaaroon na ni dina ko dal. Waaye nag suñu borom moom buy teg nit nattu du ko tàggu, ndax xam nga loo xamante ni bi du nekkuñu ci période boo xamante ni dana mën a mën ma wax ni ànd la, ànd moo ko taal wala leneen lu dul ni constat moom bi mu ci def mooy dafa di courant bi moom la jàpp ni moom la. Xëy na installation yi demee na noo xamante ak nawet bi dafa mat di bàyyi xel lool. Loolu nag tax na ba néegam daal di lakk ba desetu ci dara dara. Fii nii dafa jëlale sax li nga xamante ni mooy lakk gi, waaye bu du woon sax nag lakk gi am na fekkoon na mu ne ay jafe-jafe yoo xam ne ni bii ci wàllu kër, ndax di jigéen néew doole ak jigéen rek ku ne xam na ko, rawatina sa borom kër yi tamit suñu borom natt ko ba loxoom ni ma ko waxee léegi jotul gannaawam, loolu ñëw dal seen kaw muy lu metti, ndax suñu borom moom ni ma ko waxee léegi rek buy teg jaam bi nattu moom du xool ndax toll na fii wala toll na fii, ni mu ko sentir rek bëgg ko noonu la koy doxee, ndax moom ci coobare lay doxee. Ba tax na suñu mbokk moomu loolu nga xamante ne bii moo ko dal ci jigéen, yaakaaru ci kenn ku dul suñu borom. Waaye nag suñu borom moom wax na ni ay ndabam bu doon koo xamante dafa am jëmmi doomu aadama, ay ndabam ñooy doomu aadama yi. Kon loolu tax na bu mu andi fi bataaxal bi tey di ci sàkku nag ak jàppale, ndax ku ne xam na ni ñu ngi dëgmal màggal, te màggal am na ci loo xamante ni bi gënuma koo xam kenn, buñ ma ko gënul xam sax, ndax bu fekkee ni Yàlla dafa dogal mu wuy si woote Cheikh Ahmadou Bamba bi dëkk Touba, yaakaar suñ Touba, bàyyi féppam, bàyyi léppam, ñëw ci dëkkub Sëñ Touba bi, lu mel noonu dal ko fi, yaakaar naa ni ñuy dëgmal màggal gi, ñun ñii nga xamante ni bii ñun ñooy ay dëkkandoom ci dëkk bu sell bi, di ay xaritam, di ay am jàmmam, ñoo ci war a taxaw ba Tey ñi war a del, ñi war a ñëw màggal si kat, na nga xamante ni bi moom lañ ko fekke woon, noonu lañ ko daan fekk ci ay fi ko suñu borom tollale. Tey waroon nañu ñëw fekk ak lii ko suñu borom teg muy natu, buñ dikkee fekk fa lu faw xa loolu ci fànn yëpp. Loolu nag mënul am dara du ñun ñi nga xamante ni ñun la bokkal dëkk bii, gàddaay bàyyi lépp, yaakaar Sëñ Tuubaa, ñëw dëkk ak moom. Ñun ñi ñoo ci war a taxaw, ndax kat koo xamante ni bii yaa ngi liggéey Sëñ Tuubaa kat, yaakaar naa ni taalibe yi mooy ñi nga xam ne bii ñoom ñoo la war a mën a bàyyi xel. Te njort naa ni fa mu dëkk bokk na ci daayira, bokk na ci lépp lu baax loo xamante ni bii ñu ngi koy liggéey fii ci Touba, ci mbale meeg ci wattu dëkk bi, sàmmoonteeg li nga xamante ni bii mooy ndigalu dëkk bi, moom ma nga ca nekk ci borom këram, yar ci njabootam. Kon loolu bu fekkee ni suñu borom dogal na ci loolu ci moom, mu andi fi bataaxal bi gaaral ko mboolem mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina jaarale ko ci rajo bu mag bi nga xamante ni mooy Baol Média. Loolu yaakaar naa ni xel war na cee dal, yaakaar war na cee dëgër ci ni lépp lu mu ciy sàkku rek war na cee gis loo xamante ni bi lu faw ko njortam la, te lépp Sëñ Tuubaa rek tax. Mu bàyyi woon fi nag numéro boo xamante ni ni ñu koy defee saa su ne, képp koo xamante ni bi bëgg nga ko ci dimbale rek wala nga jàppale ko ci loolu, mën nga ko woo ci 78 383 95 92. Ñu woo ko ci 78 383 95 92, mooy numéro bi nga xam ne boo ko ci woo da nga ko jot, wala jot koo xamante ni bii mbokk ma lépp ma di ko taxawu booba ak léegi ci li nga xamante ni bii moom mooy natt boobu nga xam suñu borom daal nga ni ki numéro bi sax ki nga xamante ni mooy mbokkam sës ci moom rek, ndax moo ko moom, ndax numéro bi nga xamante ni moom ci li ñuy wax ni jumtukaay yi, maanaam téléphone yeeg yooyu sax, Yàlla dogal na jotu koo am, ndax xam nga kooku li muy jàpp na ni li muy wutee téléphone, donte sax nag kii la rek nag, lu xew ci jamono la, lu nit ki xëy na jàpp ne mënta ñàkk ci fi jamono toll, waaye moom jàpp na ni tey jii bu naree ba am téléphone, gis njaboot gi xiif, war a lekk te lekkul, war a am ay aajo yoo xamante ni bii war na ko mën a faj, te yore téléphone boo xamante ni xëy na jàpp na ni su ko defee, su ko la mu jëndee téléphone faje ko aajo yi moo ko gën. Moo tax téléphone boobu sax mel na ni jàppandiwul ci moom. Ba tax ne numéro bi nga xamante ni moom mooy mbokkam mi nga xamante ni moo nekk ak moom di ko taxaw, di ko jàppale, mu joxe ko muy 78 383 95 92, mooy numéro bi nga xamante ni bi ku ko woo di nga ko ci ñëw jot, mën ko jàppale ci lépp nag loo xamante ni bii rek dafay jëm ci wàllu kër. Ndax xam nañ ni koo xamante ni bii néeg li fiy ne, kenn ku ne boo xoolee sa néeg rek di nga xam ni la fa ne ak la fa mënta, li nga xamante ni bi mënu faa ñàkk ci néeg, li ko dalee ci matelas ak lal ak tapis, rideau, li ci ànd yëpp. Te dafa jëlale sax xëy na ay yéreem wala yére goneem wala yére borom këram, yooyu yëpp lu ñuy aajowoo la yoo xamante ni bi lakk gi yóbbaale na ko ba fi mu toll nii dara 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 desetu ko foofu ca kii ba, ca kër ga. Ba tax na nag mu ci woo mbokki taalibe yi ñu mën ko cee jàppale. Waaye nag ñu mën ñoo woo tam ba tey ci 88 628 19 05 wala ci 88 628 81 08, mooy numéro bi nga xamante ni ku ñu ci woo di nga ànd ak ñun jotaay bi, su ko defee fësal ci yéene, moo xam looy jàppale mbokku taalibe wala loo koy digal wala conseil yoo xamante ni moom ñaa ngi koy dolliwaat ci émission bi, moom tamit dana ci baax loolu. Waaye tamit ñuy fàttali suñu gan gi nga xamante ne bii amoon nañ ko ci altine bi jàll, muy soxna Aminata Diouf nga xamante ñëwoon na fi, doon fi andi lu am solo ak lu mat a bàyyi xel. Ndax tey jii loolu yi nga xamante ne bii moom la fi gaaraloon, waxoon ko fi ni am na liggéey boo xamante ni bii mu ngi koy ubbi, waaye ubbil ko mbooleem jullit yi. Nga xam tey jii loolu mooy yéenam jooju nga xamante ni moom la amoon. Su ko suñu borom dogaloon mu fekk mu dox ko nëga ni danañu jël lu am solo tàmbalee ko wala jàppalee ko mbokku taalibe boobu nga xamante ni bii Moo fi andi tey bataaxal bi. Loolu nag jëmoon ci liggéey boo xamante ni bi moom ubbi nañ ko fi. Képp koo xamante ni bi rek yaa ngi am loo bëgg a jàppale néew ji doole ji, moo xam muy cas wala muy ñàkk cas, nga andi ko fii ci rajo bi. Comme boo fi dikkee rek, boo loo ko fi fekk ci personnel bi, xamal ko ni lii dafa jëm ci ndimbal li nga xamante ne bi moom la ñuy barkeloo, mu jëm ci ñi nga xamante ni ñoo am jafe-jafe ci jotaay yërmande. Ñoom danañu ko gérer, teg ko fi ba ni mu war a jaare ak ni ci nga xamante ni war na yegg ci ñoom, mu yegg ci ñoom. Ndax xam nga ni lii tey ji, ni ñu ko waxee léegi rek, yéene ak xalaatu Soxna Aminta moomu, bu fekkoon ni Yàlla dogal na loolu mën fe nekk am lu fi ne, kon dañuy daal di tàmbali, duñ ci xaar kenn, dañ koy daal di tàmbali. En attendant ñu ci dab, ndax mooy li sëñ bi waxoon rek: ku dem mu dem, ku demul mu dem, boo gëstoo da nga seen nit ñi ci gannaaw. Te lu baax moom mel na ni li ñu koy waxee saa su nekk rek, kenn ku ne xam nga ko, waaye nag du ñu fàttali di ko, du ñu noppee di ko fàttali waxi seblaat boobu nga xam ne wax ni am na fu ñu jëm foo xamante ni bii kat nanguwul dem fa yóbbaale wala yegg fa dinañ ma yot la ma fa bàyyi. Li muy nangu daal mooy yóbbul ma lii, su ma dikkee fekk ko fa, muy bàmmeel bi nga xamante ni bii kenn ku ne yaa ngi koy bàyyi xel te xam ni ala kulli alin mënta ñàkk. Waaye nag yiw ak tuyaaba bi nga xamante ni bii moom lu ñu fa mën a dawal du doy, occasion yu mel nii la ñuy mën a am ngir di ko def. Kon loolu buntu bi yiw la, buntu tuyaaba, du buntu boo xamante ni buntu sàkku barke la ak dawal ko ci sa bàmmeel nga xamante ni lu baax du fa doy. Beneen tamit sëñ Abdou Karim Mbacke mi nga xamante ni moom tamit di suñu yaakaar te ëllëg di suñu wasila, moom tamit dina du noppee du ñu fàttali ni nit koo xamante ne bii mënoo ko teree def lu baax, mënoo ko teree am lu baax. Kon lii nga xamante ni bii kat buntub yiw la ak buntub tuyaaba boo xamante ne bii direction générale bu Baol Média FM ci kilifteefu sëñ Modou Diop Thiat xalaat na ko ci vision boo xamante ni bii vision bu éclairé la, bu sori, ndax kat dañuy wax ni borom gis-gis bu sori mooy tax muy egg fa sori. Te lii xam na ni la mu koy jural ci yiw ak tuyaaba ak ñi nga xam ne ñoo ciy jëf, loolu kenn xamul nu mu toll. Kon nag bu fekkee ni bëggal li mu bëggal boppam moom la bëggal ñëpp, li mu yéene boppam moom la yéene ñëpp, ba tax na moo xalaat ni am na ñoo xamante ni bi toll nañ ci diggante, ñu war leen a yërëm, muy jotaay bi, war leen a jàppale. Mu ne kat damay ubbi émission boo xamante ni bi képp koo xamante ni bi am ngay jafe-jafe, ñëw gaaral ko fi, lépp lu ci waay man, mu néew mu bari, bañ a xeeb, bañ a yéem, dimbali sa mbokku jullit. Loolu moom gis-gis gënu ko sori, ndax ndaw lu mel ni moom, ni ñu koy waxee saa su ne rek, mënul na am beneen gis-gis, am beneen xalaat, dox ci fi nga xamante ni moom mooy fi jamono toll. Waaye nit ki bu fekkee ni suñu borom yar na ko, tàggat ko ci mbaax ak jub ak aw ca yoon wa, mënoo rek lu dul am lu baax. Mooy lii rek, ndax li nga xamante ni bii tey jii mooy li mu baaxee askanam, askanu Bawol, baaxe ko mbooleem jullit yi, rawatina mbooleem taalibe yi, ñëpp la ko defal, ndaw yi réew mépp la ko defal, waaye nag rawatina ndaw yi Bawol ak ñi nga xamante ne bii ñoo fi nekk yëpp. Waaye nag jàpp naa ni tey jii ku ko laajoon, Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul la ciy jiital, ndax mënoon na ko def feneen. Waaye bu fekkee def na ko fii, bëgg na ñu fàttaliku njàngaleem Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, ndax kat ni ñu ko soxna Jama dégtalee léegi ci li ñu ko sëñ bi fàttalee ni bi muy dem ci géej gi, loolu moom dafa doy sëkk ci ay wax, daru woon sax ñu di ko commentaire, waaye day baax ñu di ko fàttali saa su ne, ñuy xam ne sëñ bi moom lépp loo xamante ni bi digal na ko nit ñi, du ma ni sax taalibe yi, doomu aadama yi rek, dafa gis ni seen njëriñ ngi ci, seen njëriñ mu ngi ci lu teew ak lu ñàkk a teew, muy tey ak ëllëg. Ndax bu ñu xamoon li nga xamante ni bii njëriñ yi ci ne, te kenn umpale woon nag, ndax ñun yàgguñu, barki démb dong lañu, waaye ñu ñu fi jiitu woon doon duñu noppee di fàttali Ak di def loo xamante ni bi moo jëm ci doomu aadama yi ci lu baax. Kon loolu tamit dafay baax ñu di ko fàttali bu baax a baax, xam ne rek yiw ak tuyaaba moom fa ñu jëm du fa doy. Te lépp loo xamante ni nit ki ma ngi koy mën ci bi muy am doole, ci bi muy wér ak bi muy am wërsëg boo xamante ni bi suñu borom moo ko dénk, na ci dawal kéemtalaay kàttanam. Kon jàpp naa ni ñi nga xamante ni bi ñoom la ñu seqal diwaan bi muy Bawol ba ci réew mépp, ñàkkul ci koo xamante ni suñu borom dogal na bataaxal bi tey ñu fi andi mu war ko mën a faj ci saasi, mu mën ko faj ci saasi. Ndax Sénégal moom ku ko xam xam ni dëkku teraanga la, dëkku jàmm la, dëkku jàppalante la. Waaw, dëkku jàppalante la. Kon fii rek ci gox bi, Mbàkke jàpp Tuubaa gi rek, gëm nañ ni wala jàpp nañ ni sax lu ku ko lu koo xamante ne bi am na fi ku ko war a mën a dimbali, jàppale ko ba lépp loo xamante ni bi mooy am ci néeg, li ko tàmbalee ci karo yaag wala basang yaag wala dër baag lépp rek, mu mën ko cee jàppale, jaayante ci Sëñ Tuubaa ak màggal gi nga xam ne moom lañ jëm. Te gëm naa ni loolu képp koo xamante ne bii def nga ko, tàmbalee ko nag ci kër gi, ndax ñun lépp loo xamante ne bii ñu ngi koy jëflante, dañ koy ñu ngi ciy woon nit ñi, dafay fekk ñu jiitu ci li ñuy wax mbay say om. Amul benn jotaay boo xamante ne bii jàpp naa ni dalal nañ fi nit mu émission bi jeex te amul koo xamante ni bii ci kër gi, ndax daf ko nag dañ koy def dans l'anonymat, bëgguñu ñu ñëw ne diw ci kër gi moo def nangam wala direction de la wala nangam moo kii moo def nangam, loolu du am. Waaye nag li olof di wax bay say oom, képp koo xamante ni bii moom dalal na fi rek, dalal nañ la fi, dafay fekk ne ñun ñu jiitu ci lu mel noonu. Kon bu ko doole ji mënoon wala kattan gi duñ ci, dañ ko yëgal nit ñi rek, ñu defal ci def ci ñaan. Waaye nag ñun ñooy def lépp. Waaye nag gannaaw mbooloo mooy doole, moo tax dañ koy gaaral fii, woo ci ñëpp ñi nga xamante ne bii ñoom la ñu àndal bëgg yiw ak tuyaaba ak lu baax. Ba tax na ngeen ànd ak ñun rek ci 88 628 19 05 mooy buum gi nga xam ne ku ci jaar di nga ñu mën a jot ci jotaay bi, wala 88 628 81 08, fii ci fréquence su 88.5 Baol Média, di émission bi nga xam ne mooy am altine bu jot diggante 16h 17h fii ci rajo Baol Média. Ngeen ànd kook seen mbokkum taalibe Mohamed Niang. Kon bataaxal baa ngi noonu, waaye nag du ñu fàtte di joxe numéro bi nga xam ne bi fekk émission bi daw mën ngeen ko woo directement, mën a jëflanteeg moom, ndax toll na ci situation boo xamante ne bi xaar daf ci du mën a am, ndax fi mu toll waaw métti na lool ci côté. Kon ñu mën ko woo ci 78 388 383 95 92, 78 383 95 92 mooy numéro bi nga xamante ni ku ko ci woo di nga ko jot, mbokkum taalibe boobu nga xamante ne bii néegam dafa jommi, ni ko olof yi di waxe, te ju gën a xam ci ni néeg bu lakk ba nga xam ne desetul dara. Nee naa sànq rek, bu fekkoon ni sax néeg bi jommiwul ni ko mag ñi waxe, dafa doon jaadu ci situation yi nga xamante ne bii moom la doon dund, mu gaaral fi bataaxal boo xam ne bi dinañ ko mën a jàppale ngir wàccaayu màggal gi ak tolluwaayu borom kër gi nga xamante ne bii dooleem matul, dooleem néew na. Waaye nag surtout xale yi, dama fi faral di wax ni xale yi mat nañoo bàyyi xel, ndax kii tey jii di jigéen, dooleem néew, dafa jaboot, yore na njaboot. Ni ma ko waxee woon rek keroog ci jotaay bale ni tey jii mbooleem ñun ñi nga xam ne Yàlla dafa dogal def ñu ay borom kër, suñu gone yi ñu suñu borom jox jaarale ko ñun, jàpp nañ ni tëlewuñu dara, mën nañu lépp. Te lu nit di am wala di ko mën rek, yaakaar na ni seen baay moom moo mën lépp, moo am lépp. Ba tax na saa bu génnee ba ñëw rek, niñ koy gàttandoo, yaakaar koo xamante ni bi la ni suñu borom du ko tas. Ba tax na mu leen ni ñooñ tamit mat nañoo bàyyi xel bu baax a baax xale yooyu nga xamante ne bi ñu ngi dëgmal màggal Tuuba, te ku ne xam na màggal gi yi ci aju ci xeetu dal, ci xeetu teraanga ak bernde, yooyu yëpp dafa mat a bàyyi xel. Waaye nag Am nañ yaakaar ni suñu borom dañu ci taxaw baax, ndax ñu baax rek ñooy ñi nga xamante ne bii ñoo nekk ci gox bi di bàyyi xel rajo bi, di ko déglu, safoo ko, ndax programme yi nga xamante ne bii ñu mu ngi koy teg, ñëpp di ci gis seen bopp. Waaw, kon loolu bu fekkee ni bokk na ci émission bi nga xamante ne bii émission wu jàppalante la, émission wu boo xamante ni dañ ko ubbi muy bunt boo xamante ne bii mën na ci nit ki, mën na ci am yiw, am ci tuyaaba, am ci ngërëmal suñu borom. Loolu moom dafa mel ni néewaa na ci gox bi rajo yoo xamante ni bii danañu bàyyi xel néew ji doole ba ubbi leen kii bu demee noonu. Kon loolu mooy loolu li nga xamante ne bi ñu ngi ko ci fàttali bu baax a baax. Ngeen mën a ànd ak ñun ba tey ci 88 628 19 05 wala ci 88 628 81 08, mooy buum gi nga xamante ne bi ku ci jaar di nga ànd ak ñun jotaay bi. Waaye moom mi nga xamante ni ba tey nee naa wax léegi mooy numéro soxna si bi gaaral tey ji bataaxal bi, ñu mën ko ci 78 383 95 92. Soxna Jama, nga yëkkati ñu tuuti xalam gi, su ko defee ñu mën a dellu si waat, incha Allah. Jërëjëf soxna Jama, ñu ngi dellu di sant ñëpp ci bàyyi xel gi nga xamante ne bi ñu ngi ko bàyyi xel rajo Baol Média ci mboolem programme yi nga xamante ne mi ngi ko fi amal, rawatina ñu suñu bés bi nga xamante ni mooy am altine bu jot diggante 16h 17h, ñu leen koy présenté fii ci rajo Baol Média 88.5. Ngeen mën ñoo jot ci 88 628 81 08, mooy bu nga xamante ku ci jaar di nga ñu mën a jot. Waaye nag du ñu noppi mukk di ziar suñu mbokki auditeurs yi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel fële ci bitim réew, di ñu suivre ci plateforme digitale yi yëpp nga xam ne ba wax nañ ko sànq, ku mel ni suñu yaay Fatim Diaw foofa ca États-Unis d'Amérique, wala soxna Fatim tamit, soxna Nafi moom tamit foofu ba tey ca États-Unis d'Amérique. Waaye fàttewuñu nag suñu yaay Amint Samb, moom tamit dina bàyyi xel foofu ca Espagne, moom tamit ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare baax a baax. Mbooleem rek ñi nga xamante ne bii ñoo nekk ci biir réew mi ak bitim réew, naka noonu tamit soxna Ngàtte moom tamit duñ ko fàtte, moom foofu ci arrondissement Ndam, fàttewuñ ko moom tamit di ko ziar baax. Xam naa yaay Fall moom tamit ité yi nga xamante ne moom la nekk, ñu ngi ko ci ñaanal suñu borom defal ko ci tawféex ba mu dellu si waat ak jàmm, fekk ñu ci liggéey bi nga xamante ne bii bari na ñu koy laaj moom tamit ci ñi nga xamante ni ñun la nan la doon ànd ak ñun jotaay bi, di moom tamit koo xamante buñ ko gisul rek mi ngi sur le terrain di lijjanti, ndax donte néew fi sax, waaye mbooleem ñi nga xamante ne bii ñu ngi fi jaar gaaral fi seen i bataaxal, yëg na ko, bàyyi na ko xel, te mu ngi ciy def li nga xamante ni moom la ci war a def, mel ni bu fi nekkoon, ndax du noppee moom itam di xool partenaires yi ak ñi nga xamante ne bii yëpp ñoom la am yaakaar ni dinañu dugal seen loxo ci biir émission bi. Waaye rawatina ñi nga xamante ne bii andi nañ fi seen i bataaxal gaaral ko fi. Naka noonu foofa ca Kaba fa ñu ngi fay nuyu ak ziar soxna Dégel, moom tamit fàttewu leen baax, ñoom itam di leen nuyu ak di leen ziare baax a baax. Di nuyu rek mboolem auditeurs yi nga xamante ne bii ñu ngi ñuy suivre ak téléspectateurs yi ci plateforme digitale yi, fu ñu fi mën a nekk rek ci réew mi, ñoom tamit ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare baax a baax, di leen bàyyi xel ci ni nga xamante ne bii ñoom la ñu safoo di suivre émission bi li nga xamante ne mooy jotaay yërmande, di am altine ju jot diggante 16h 17h, di am fii ci 88.5 rajo Baol Média. Waaye ngeen mën ñoo jot ci 88 628 81 08, moom bu ngeen ci woowee léegi di ngeen ànd ak ñun jotaay bi. Waaye nag du ñu fàtte itam numéro bi nga xamante ne bii mooy numéro ki nga xamante ne bii moom moo fi andi tey bataaxal bi. Xam naa sax balaa ñu koy joxaat, bu fekkee ni Soxna Jama kenn newul ci ligne bi, nga dégtalaatal ñu ko rek. Su ko defee boo ñu dégtalaat rek bataaxal bi, gannaaw li ci des ci simili bariwul, Ñu am kàddu yuñ ci dolli rek, su ko defee joxe numéro am, sant ñëpp, gërëm ñëpp, doo ko yëkkati jotaay bi.
Asalaamaaleykum yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu di leen siyaare. Tey sàkku yéen nag ndimbal ndax seen mbokkum jullit, seen mbokkum taalibe, seen doom, seen xarit, néegam dafa lakk. Lakk gi nag courant bi la, rolos bi, ndax dama toog ci mbedd mi, sama benn dëkkandoo bi nga xam ne sama fenêtre ubbeeku na, moo jékki-jékki taxaw ci miir bi yuuxu ne xanaa kenn nekkul ci kër gi, kenn nekkul ci kër gi. Ñu ne ah kay. Mu daan ne waa liy lakk nag, liy saxal ci kër gi mu doon. Ci laa ne sama doom ji xoolal, mu jóg. Bi mu duggee ci la seen muy tàkk, mu ne ma yaay sa néeg baa ngi tàkk. Bi ñuy dem fekk nañ néeg bi jàpp, fekk nañ néeg bi jàpp. Ma doon sàkku ci yéen nag ndimbal, lu ma waaye dimbale rek te Yàlla rek tax, te xam ne jaboot rek moo waral lii, moo tax ma jógoon doon sàkku ndimbal, lu ma waaye dimbalee. Daaru Manaan, maa ngi dëkk Daaru Manaan. Ndax na jërëjëf.
Mu ngi noonu kon, déggaat nañ ñu ngi doon déggaat nañu bataaxal bi noonu nga xam ne noonu la ko soxna si waxee, da nekk foofu ci Daaru Manaan. Ñu mën ko jot nag ci 78 383 95 92, mooy numéro bi nga xam ne ku ko woo di nga ko mën a jot, fësal sa yéene, jàppale ko te Yàlla tax. Ni ma ko waxee, surtout nag période bi ñu toll di nawet, màggal gi tamit nar a am ci jamonoy nawet, ñu di ko dégmal, nga xam ne daanaka booy xool gannaaw màggal la ñu màggal Darou Khoudoss, ñuy ziar ko, nuyu ko ziar màgg xalifa Darou Khoudoss gi, ñu ko nuyu di ko ziar bu baax. Xam ne gannaaw màggal gi dara su fi, dafay jar a bàyyi xel bu baax, jàppale ko, ndax tey ji kenn ku nekk di jàpp di waajale màggal gi noonu la ci waroon a toll ci waajal ko noo xamante ni bii ci wàllu daluwaay ak ci wàllu nekkin goo xamante ni bii mbokki taalibe yi ñëw, ay mbokkam ak ñëpp dinañ nekk ci ay conditions yu am solo. Bu Yàlla dogalee nag tey ji mu natoo ko, néeg bi demee noonu, mu lakk ba desul dara, mu yore ay njaboot, borom këram ni ñu ko waxee léegi loxoom jotul gannaawam, muy góorgóorlu rek. Kon loolu li ci baax mooy ñu bàyyi ko xel bu baax a baax, ba képp koo xamante ni bi yaa ngi rek dégg suñu kàddu rek, jàpp 88.5 rajo Baol Média, nga jottali ñu ko koo xamante ni bi jàpp nga ni su ko déggee mën na cee am, mën na cee liggéeyal suñu borom. Te loolu di loo xamante ni bi lu am solo la, ndax tey jii mën nañ ni ku mel ni soxna Kebe moom tey jii mën nañ ni xëy na loxoom jotul gannaawam wala yéene woon na tey jii mu dégg bataaxal bi taxawu ko ci fànn yëpp. Loolu dogalul ko suñu Yàlla suñu borom dogalu ko, waaye mu xam koo xamante ni tey jii su ko waxee kooku dana ci mën a jëf-jëf bu am solo. Mooy li ma wax sànq rek ni mbooloo mooy doole. Waaw, gannaaw mbooloo mooy doole nag, loolu moom li ci baax mooy képp ku ko mën rek te Yàlla tax nga jàppale ñu ci. Waaye koo xamante ni tamit yaa ngi dégg émission bi te am ci yéene te xam koo xamante ni bi bu ko déggee dana ci mën a liggéeyal suñu borom, nga am ci yiw ak tuyaaba. Loolu moom ba tey tamit lu ciy baax la. Waaye moom boobaa su baa dañu koy wër rek ci 78 ni ma ko waxee léegi rek, 383 95 92 mooy numéro bi nga xam ne ku ko woo di nga ko mën a jot. Mbokk moom nga xam ne ji moo fi jaar andi fi bataaxalam di ci sàkku taxawaay ak jàppale mbooleem mbokki jullit yi, ndax li ma ko waxee léegi rek, màggal gi moom dëgmal na te suñu dëkkandoo la, ku dëkk ak suñu Tuubaa la. Kon kooku murit yi waruñu ko seetaan, rawatina kon jullit yi. Waaw, murit yi mu dëkkal fii ci biir suñu Tuubaa, ci biir dëkkub suñu Tuubaa bi, waruñu ko seetaan, waruñu ko ñàkk bàyyi xel. Waaw, kon loolu dafay baax, waaye rawatina nag jullit yi nga xamante ne bii yëpp ñoom la Sëñ Tuubaa jaboote, ndax bu fekkee ni ñaan yi muy ñaan yëpp seppiwu ci murit yi, mbooleem li suñu borom bind la wax ko loolu wala kooku mat na bàyyi xel ay njàngaleem, xam ni xam na tolluwaayu màggug suñu borom, waaye itam xam na ni jaam yi Lépp loo def ci ñoom tamit, maanaam du loo perte, ndax nag bu ñu xoolee lépp li tax suñu borom bind ko rek mooy teral doomu aadama. Gannaaw nag teral doomu aadama mooy li nga xamante ni bi moom la moo tax suñu borom bind li mu bind yëpp, terale ko doomu aadama yi. Kon ñu xam ni nit mooy tàmbali, mooy digg bi, mooy mujj bi. Waaw, te doomu aadama moom xamul teyam, xamul ëllëgam. Waaw, daf fi nekk rek, ndax ñun ñi nga xam ne Yàlla tey jii nattoo nañu ñu toog fii di gaaral lii, di ko jottali askan wi, bataaxal yi nga xamante ni bii ñoo fi jaar. Tey jii ñun keneen mën na fee toog di ñu sàkkul ndimbal ak di ñu sàkkul loo xamante ni bii lu ñu suñu borom nattu la teg loo ba tey ñu mën a xam ne suñu borom moom, ni mu ko waxee léegi rek, mayewul dara, dafa able rek. Waaw, te dund gu sottigul, lu ne xaj na ci, lu ne xaj na ci. Tey jii am na ñoo xamante ni suñu borom jox na leen teraanga guddul jeex, waaye am na loo xamante ni bii xañ na leen ko. Am na ñu mu xañ tamit. Tey jii 10 dërëm ñu jëndee café sax amuñu ko, waaye may na leen loo xamante ni bii borom alal ja amu ko. Kon bu ñu xamee ni lii suñu borom dafa may kii, xañ lii, xañ kii, may lii, ñu war a mën a jàppale ci loolu te xam ne kenn amul, kenn mënul, Yàlla rek moo am, moo xam, moo mën. Bu ñu amee nag mbokkum taalibe boo xamante ni ñëw taxaw na suñu bunt, gaaral ñu ay aajoom, nañ ngala nañ def wala bàyyi xel ci ndénkaane gi nga xamante ne bi moom lañu suñu yaakaar tey ëllëg dénk. Cheikh Ahmadou Bamba bi muy dem ci géej gi nii, fàttali ñu ni koo xamante ni ñëw na si di taxaw sa bunt di am looy sàkku kat, na nga ko dimbali te Yàlla tax, bari bari sarax yi, te tamit di bàyyi xel ci ñi nga xamante ni bi suñu borom teg na leen nattu, te moom moo xam li tax mu teg leen nattu bi. Kon jublu na ci ki mu teg nattu bi mu am lu mu ci xame, waaye ñi nga xamante ni tamit am na lu mu leen jox, am na lu mu leen dénk ci fànn boobu, di leen seetaan lu ñuy def seen digganteeg seen mbokkum jaamu Yàlla boobu. Kon ñuy sàkku rek képp koo xamante ni bi yaa ngi suivre émission bi rek te nga mën ko, lillahi wa rasuli rek, nga jàppale ñu ci mboolem kaay yi. Tey jii bii lañ fi am, suñu mbokkum taal bi, suñu jigéen bi nga xamante ne néegam dafa jommi, dafa lakk, ñuy dégmal màggal gi, mu jaaxle lool, tax mu andi woon fi bataaxal bi di ko fi gaaral. Waaye naka noonu rek mboolem ñi nga xamante ne bii kaay yi bari na fi, yaakaar naa ni am na ñoo xamante ne bii benn kaa rëccu leen fi. Waaw, ba tax na ñu ngi koy suivre di ci jëf. Bari na ñoo xamante ne bii du ñu sax nag woote, waaye programme mu Baol Média FM ci programme mu 88.5 dara du leen ci rëcc. Ba tax na ñooñu bu bis bi jotee ci waxtu wi ñu ngi teewlu, bàyyi xel numéro yi ñuy joxe. Ba tax na bu suñu kàddu di daanu rek ñu woo kooku, am na ñu jëflanteeg moom. Ñuy sàkku nag ci jamono ji nga xamante ni bii moo leen toll, muy jamono nawet, di jamono nga tamit dafa tombeek wàccaayu màggalu Tuuba, kaa bi am fi, ñu ngi tàllal loxo ñëpp di leen wax ni lillahi wa rasuli nañ ñu dimbali ci kaa yi nga xamante ni bii moo fi am. Waaye nag di fàttaliwaat ba tey li nga xamante ni bii suñu mbokkum taalibe fi jaaroon keroog, li ñu ko waxee sànq, Soxna Aminta jaar na fi wax ko. Ndax tey jii bu fekkoon ni Yàlla dafa dogal ñu am fi loo xamante ni bii dañ ko fii bàyyi, mu nekkal leen fi, nekkal fii ñi nga xamante ne bii ñoom ñooy am cas. Tey jii bu dikkee dinañu am lu ñu tàmbalee, moo xam wut lal, wut matelas, wala fexe dund, wala lépp loo xamante ni rek danañ ko tàmbalee. Ndax lu baax moom yemul fenn. Waaw, lu baax moom amul, am na tàmbali waaye amul fu mu yem, te bari na njëriñ, bari na tuyaaba. Kon loolu mooy li nga xamante ne bii moom dañ ko ci fàttaliwaat ci jotaay yërmande di am altine bu jot diggante 16h 17h, di am fii ci rajo Baol Média FM. Ni ñu ko waxee rek, di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di gërëm ñëpp ci seen taxawaay. Ndax ni ma ko waxee léegi rek, bari na ñoo xamante ni bii benn kàddu leen fi la ci ba ñu fi am tey. Kon loolu ñu ngi ci sant ñëpp, di ci gërëm ñëpp ci seen taxawaay, ak ñeente de ñuy woo hors antenne wala ci suuf bu wees programme bi, bu émission bi jàllee, di ñu jox ay orientation ak ay xalaat yoo xamante ni buñ ko defee Ñëpp dinañ ci mën a gis seen bopp. Kon ñu mën ñu jot rek ci 88 628 81 08 mooy numéro bi nga xamante ne ku ci woote di nga ànd ak ñun jotaay bi fii ci 88.5. Soxna Jama, xam naa li ñu des ci waxtu bariwul, waaye nag ni ñu ko waxee léegi rek, ki nga xamante ni bii mooy borom bataaxalu tey bi moom numéro am 78 la, 383 95 92 mooy numéro bi nga xamante ne bii mën nañ ko cee jàppale. Te ni ma ko waxee sànq rek, du ma noppee di ko wax ni am na kuy suivre émission bi koo xamante ne bii fa bataaxal bi toqee ci noppam rek la war a mën a jël en charge lépp, maanaam lépp loo xamante ne bii tey jii mbokk moom ma ngi koy soxla rek ma mën na ko ci jàppale, ndax suñu borom mënee na ko gan mën na man loolu lépp tamit am na. Waaw, am na ci dem koo xam ne moom xëy na dooleem tolluwul foofu, waaye xam na ñoo xamante ji ñooñu bu leen ko waxee danañ ci mën a liggéeyal suñu borom. Moom tamit kéem na ko kooku defee rek, yiw ak tuyaaba bu ci toll moom la koy amee. Kon loolu ñuy ñaan tamit képp koo xamante ne yaa ngi koy déglu rek te xam mbokk wala koo xamante ne bi tey jii soo ko gaaralee lii danañ ci mën a liggéeyal suñu borom. Ba tey tamit luy jàppale émission wala luy jàppale ñi nga xamante ne ñoo fi andi bataaxal yi di ko fi gaaral. Kon moom tamit ni ñu ko waxee sànq rek, ma nga foofu di sàkku daal ku ko ci jàppale ci li nga xamante ne bi moom mooy ko suñu borom dal, mooy li ko suñu borom teg. Ñu mën ñoo ànd ak ñun ba tey ci 88 628 81 88 mooy numéro bi nga xamante ne ku ci jaar di nga ànd ak ñun jotaay bi ci 88.5 rajo Baol Média. Émission bi am altine bu jot fii ci rajo Baol Média, nekk ci xale bu mag bi jëm ci dëkk bu mag ba, waaye tolloog nag tableau caabi. Waaw, ñu xam ne ñëpp ni màggal gaa ngi ñëw, te tamit direction générale am na programme bu mu teg bu am solo boo xamante ne mu ngi jëm ci wàllu commercial. Kon képp koo xamante ni ba tey rek yaa ngi safoo rajo bi, bokk ak ñun li nga xamante ni bi mooy dëkk ak Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, waaye tamit di am loo xamante ni yaa ngi koy bëgg a fësal wala di ko bëgg a gaaral mu jëm ci askan bi rek, Baol Média def na promotion, def na jàppandal koo xamante ni bi doo ko mën a gis fenn ci mën a gaaral li nga xamante ni bi mooy seenu liggéey wala li ngeen bëgg a fesal ko ci màggal gi. Kon loolu tamit ñu ngi leen koy fàttali bu baax a baax. Ngeen mën a ànd ak ñun ci 88 628 81 08 mooy numéro bi nga xamante ne ku ci jaar di nga mën a ànd ak ñun. Waaye comme ni ma ko waxee léegi rek, moom tamit mbokk mi fi gaaral léegi jotaay bataaxalam di jigéen joo xamante ni bi suñu jigéen joo xamante ne néegam dafa lakk ba desetul dara, te mel ne ni li mu njort mooy ci wàllu courant bi la. Ñooñu tamit ñu ngi soññ bu baax ñi nga xamante ne ñoo yore wàllu woowu. Jamonoy nawet lañ ne, te ñu gën a xarala, yokk seen xarala ci lu mel noonu. Am na ci sax xëy na loo xamante ne bi ci wàllu nit ñi lay doon, ci wàllu branchement ak installation, waaye ñoom ñi nga xamante ne bi ñooy liggéey loolu, xam ko, jàng ko, seen xarala ak seen jumtukaay war naa mën a yegg ci di mën a sóoraale loolu, di ko bàyyi xel, ndax lu mel ni courant moom ñàkk naa wóor, ñàkk wóor gu toll ni dafay mat di bàyyi xel ak di ko suivre saa su ne, rawatina nag jamonoy nawet ak màggal gi nga xamante ne bii moom la ñu dégmal. Kon soxna Jama, dafa mel ni ba tey li ñu dese ci waxtu bariwul. Xam naa en attendant ñu jot ci 88 628 81 08, ñu dégtalaa ñu tuuti xalam gi rek, su ko defee bu ñu dellu siwaatee mën a tàggoo, yëkkati jotaay bi ba beneen altine incha allah.
Jërëjëf soxna Jama ci technique bi. Ni ñu ko waxee woon rek, soxna Buye foofu itam ci Kaba, fàttewuñ ko moom tamit, ñuy suivre émission bi lañ ak te di ci jàpp bu baax a baax a baax. Ñoom tamit ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare baax a baax foofa ca Kaba. Ni ñu ko waxee rek, di nuyu mbooleem rek ñi nga xamante ne bi ñu ngi bàyyi xel rajo Baol Média FM 88.5, di bàyyee ko fii ci Mbàkke, fii ci xale bu mag bi tolloog tableau caabi. Seen émission bi nga xamante ne bi mooy am altine bu jot, ñu tuddee ko jotaay yërmande, di am altine diggante 16h 17h, te ki leen koy présenté di seen mbokkum taalibe Mohamed Niang. Di wax rek ni yéen rek lañ ñu fi toogal, ndax tey jii kenn ku ne ci ñiy bàyyi xel rajo bi wala ñi dëkk ak moom wala ñi koy safoo bokk fi, ñu jàpp ni dañ leen fi toogal pour defaree ngir defaree liggéey, waaye du lu ñu mën wala du lu ñu xam. Te su fekkee ni ma ko waxee sànq, kilifa gi bàyyi na xel ñi suñu borom teg nattu ba ubbil leen fi émission, jël suñu jëmm ju xeebu gi di ñu ko présenté loo, bëgg ñoo dimbali la rek, bëgg ñoo dimbali, waaye kenn ku nekk ci ñun tey jii mën na taxawuli def ko nu raw sax ni nga xamante ni bii moom lañ koy defee. Waaye nag du noppee mukk saa su ne di balu ñëpp ak te di leen baal, di nga xam ne doomu aadama moo demee noonu, maanaam matul, ñàkk matul doomu aadama dafay feeñ saa su ne ci ay jëflanteem, ci ay waxam, ci lu mu mën a nekk rek. Waaw, dañuy dem ba xam ne am na limite, am na foo xamante ni fa la ñuy yem. Waaw, ci wax ak jëf, loolu dañ koy fàttaliwaat bu baax a baax. Naka noonu itam ñi nga xam ne Yàlla dafa dogal ñu ami teraanga, waaw, yenn saa yi suñu borom dana fatt seen xel ci loo xamante ne bi dañuy gis lu mën a def, loo xamante ne bi liggéeyal Yàlla bu wér la, waaye seen xel day fatt ba du mujj rek lu dul li ñu waxee ñun léegi, di balu ñëpp, di balu ñëpp àq rek ci tolluwaay bi nga xamante ne bi toll nañ ci, te seeni itte ëpp leen doole ba tax na du ñu bàyyi xel sew-sew yooyu nga xamante ne bi doomu aadama bi mën na cee faxasalu ba li koy fàtt du ko gis. Kon moo tax ñuy bëgg rek saa su ne ñi nga xamante ne bii ñooy bàyyi xel émission bi di ko jàllale, ndax tamit buñ ko suivre ci plateforme digitale yi ba noppi, wala di ko teewlu ci fréquence 88.5 bi tam, ni ma ko waxee léegi rek, am na ñoo xamante ne bii fa saasa mën nañoo lijjanti loolu. Bu ñu xamee numéro bi rek, mel ni tey woo soxna si ci 88 78 boobu 383 95 92, woo ko ne ko laaj ko li nga xamante ne bii moo ca aju yëpp, laaj ko ko taxawul ngir jëm Yàlla. Te loolu tamit da ci am solo. Waaye koo xamante ni tey jii suñu borom manewu la gan noonu, nga xam koo xamante ni bi mën na ci jàpp tamit, li ñuy waxee rek, booloo mooy doole. Su ko defee tamit kooku bu ko jëfee lim nga xamante ni bi moom la ci am rek, yow itam moom nga ciy am ci yéene ak jàllale loo xamante ni bi tey jii sa doole moo la ko may, waaye bu ko suñu borom defoon ci yow nga def ko noonu wala def ko lu kawe njort. Moo tax ñuy sàkku rek ci ñëpp rek ak fépp fu doomu aadama nekk rek nga mën a bàyyi xel lu mel noonu. Kon mel na ni xam naa li ñu desee ci waxtu bariwul, soxna Jama mu ngi ñu koy fàttali léegi, ndax xam naa ne ñun yenn saa yi ñu toll foo xamante ni dafay xaw a dañuy bëgg yéene ji mooy toll foo xam ne dañuy bëgg rek di fàttaliwaat ñëpp, donte fàttewuñu sax, waaye yéene ji ak direction bi lim yéen lim fi mu toll ci ñor gu ko ñu ko ñor ñi am jafe-jafe tal na tax na ba saa su ne ñuy bëgg a fàttaliwaat ñëpp rek taxawaay bi nga xamante ne bii war nañ ko am ci ñi suñu borom teg ay nattu. Kon loolu tey jii mooy bataaxal bi nga xamante ne bi mënu fi dikkaloon suñu jigéen jooju nga xamante ne moom la Yàlla dogal néegam am jafe-jafe ba tax mu ci sàkku ndimbal, waaye bàyyi woon fi nag numéro bi ma la ko waxee léegi muy 78 383 95 92 mooy numéro bi nga xamante ne bi ku ko woo di nga ko ci mën a jot, 78 383 95 92 mooy numéro bi nga xam ne ku ko ci woo di nga ko ci mën a jàppale, xelam dal, yaakaaram gën a dëgër ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul gannaaw dëkk si na, waaye nag rawatina taalibe yi nga xam ne ñoom la bokkal yëpp dëkk bi moom ñuy sant ñëpp. Kon xam naa ne comme waxtu bi mel na ni jot na, ñu ngi dellu di gërëm ñëpp, di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Mu doonoon seen émission bi nga xamante ne bi moom leen rajo Baol Média andi woon ci di jotaay yërmande di am altine bu jot. Ki leen ko doon présenté mooy seen mbokkum taalibe Mohamed Niang, technique ki ci nekkoon soxna Jama di suñu jarbaat, ñu di ko nuyu di ko ziar ba di nuyu mboolem téléspectateurs yi ak auditeurs yi, di ñaanal ñëpp jàmm, di wax ni nag nañu gën a bàyyi xel ci li nga xamante ne bi moo ñu fi andi bàyyi ñu fi, mooy def lu baax ak wax lu baax. Jërë ngeen jëf kon.